Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen defal benn petit compte rendu rek ci vidéo bi ma mujjee def tout récemment quoi. Mais analyse yi li nga xamante ne si analyser naa ko vidéo bi, mais y a beaucoup de fous dans ce pays là. Yéen man buñ leen waxee dinaa xëy di agressé yi, su ngeen ko gëmee da ngeen a dof. Te su ma defee sama vidéo bi boosté waale compte bi, maanaam seen réaction fi ma ko doon xaaree mooy que ni maanaam kii lan moo ko war a metti ba mu def lii, kii nañ ko taxaw parce que kii kat jàmbaar la, liggéeykat la quoi, mais waruñ koo seetaan. Mais ñii di ma yéene kaso, ñi naan procureur li muy xaar ah.
Naby Vision.
Soxor ngeen de. Mais nag am na ay nit dëgg, ay intellectuels yoo xamante ni si man gis naa leen ci biir commentaire yi. Am na ay fenkat dëgg ñoo xamante ni si partagé nañ ko ba 4000 et quelques personnes. Sama grand yi nekk Europe ak sama rakk yi sëy fii ak ku ne woo nga ma grand vidéo bi, grand vidéo bi. Man leen maa ngi koy tuub bu baax, mais bàyyi leen ko foofu noonu. Am na ku ñëw sax partagé ko sama papa, barki borom Touba. Gis naa ci ñoo xamante ne si ndekete ngay nekk ci musiba ci nañ lay gën a bëgg wala dañ la koy gën a bëggal daal, parce que nouveau abonné yi nga xamante ne si man gis naa leen ñu abonné ma, xamoon nañ sama compte bu baax a baax, te yu baax yi ak njariñ yi ak dëgg yi ñu fa doon partagé musu leen ko viralal comme ni mu viralee nii. Mais kaso taxaw na, ah procureur ku ne daw dugg abonné. Macha Allah, jërë ngeen jëf, gis naa seen taxawaay, Yàlla Yàlla fay leen seen xol.
Salaamaaleykum waa ma ne ay waay waay waay, sàcc yaag band yaa ngay TikTok nag. Yéen kii seetaan ngeen vidéo am, paa bi nga xam ne sax na bejjaaw ci kaw bejjaaw ci suuf, heure bi waroon koo fekk mu takki jabaram, yor famem, yor ay doomam, am responsabilité, xale yay jàng, jabar jay sëy. Déet, ba tey amul jabar. Laaj leen ma lan lay def. Sàcc la, sàcc. Maa ko seen ci internet bi mu taxaw fa naan waaw, gisoo kanam gi nii are lañ téegal ndeyam ci kanamam gi ba kanam gi rëy ni mu naan waaw tey moom duma kii, maa ngi ñëw nelaw léegi gont ji, tey moom damay dajji dem yeew gardien ba sàcc nii. Waaw Ousmane Sonko ñun ñoo doon dajji osan yi, waa ñun cottu ndeyam dem yàq. Ay waay ay waay, kan moo jur sàcc bi? Ay waay, sàcc sax bu njëkk ndeysaan da nga daan nëbbatu. Ah léegi nag ña ngay manifesté wu wala ni ñoom ay wëyu lañ. Ay waay, kii nii am ndax am na ay mbokk. Ay waay, kii kuy fameem, ay kii ku ko jur, ku jur sàcc bi. Kii nag doonañ ko jàpp ñeef ndeyam ci biir kaso bi balaa moo génn di ñeef ndey nit ñi. Sécurité amatul de léegi te dañuy manifesté wu, mi ngi nii de, sàcc la de moo ko wax. Ah waay, sarab nay lii kuy jur yaay jur lu ne.
Waaw, démb joobi naa de, waaye métier mi metti na. Barke borom Tuuba. Man daal benn waay laa gis mu yor saagam, ubbi oto bi rek mot assommé ko, dëgg ndeyam are laa ko dóor këf saag bi. Waaye
Naby Vision.
Yaa laa nekkate am na ñetti ponkal yu nekkoon ci ginnaaw. Booy gis sama bët bi ni ñu ko def, mu ma dóor parce que borom Tuuba ma firi misir rek assommé leen, pompe seen ndey see ak ndey saag bi. Métier mi risque la nag, métier mi càkk la, métier mi sa bakkan ngi sa xottu gerte saa su ne, à tout moment mën nañ laa rey, waaye yor na say arme rek yow yaa ko assumé, yaa ko commencé jooba rek yow. Laa ilaaha illallaah. Xoole sama verre sax xamu fu mu jaar, verre ma doon takk xamu fu mu jaar. Gis nga sama kanam ni mu ko def. Ah tondaay bi ponkal mu wàccee ba dóor ma bàyyi dama waay tartari tartari tartari, mais am naa souplesse taxawaat toog ci tànk yi, yaa ma gën a xam. Ngoon ma dem géej, ngoon ma dugg maaro gën a travailler waat, parce que job bi day laaj doole, day laaj armement. Fit gi nag moom Yàllaa ñu ko defal, loolu lu ñu judduwaale suñu deret lay daw. Mais booy waa ji gaañ na ma de, ca tënd gis nga fi mu dóor. Ah illa kii sama bët bi la bëggoon toj, mais nag nice wala baan.
Léegi yéen justice, yéen police Sénégal, lii waa ji def ne lii baax na wala baaxul? Yéen ñi nga xamante ne yéenay gérer wàllum justice, yéenay gérer police, yéenay juge, est-ce que lii baax na? Lii waa ji wax ne est-ce que lii yoon la? Ba pare dugal ko ci compte TikTok am. Lii mu def ko ay caaxaan, warul nekk ay caaxaan.
Mu nekk dëgg du dëgg du yoon, ndax lii mu def nii tey mën na influencer ay xale. Waaw, mën na influencer ay doomu aadama ñu dem di agresser doomu jàmbur, di jël saagam, nee na dañ koo dóor ndax da doon jël yëfu jàmbur, ñu dóor ko. Waa léegi lii pour lan la? Ñun daal dañuy bàyyi nit ñi daal du def lu leen neex, te justice Sénégal du def liggéeyam, police Sénégal du def liggéeyam. Pourquoi? Yéen police Sénégal xarañ ngeen ci seen liggéey, lii da ngeen ko war a arrêter parce que lii c'est pas normal. Lii mën naa influencer ay xale, parce que naka la nit ki yore saagam nga dem di ko jël bañ lay dóor, ba pare filmer ko dugal sa compte TikTok. Kon mooy wane ne yow da nga bëgg a wan ne sa bopp ne yow bànni nga, agresseur nga, sàcc nga, wuyu nga, dugal ko nag sa compte TikTok. Même bu nekkee danga ko bëgg a caaxaana, lii kenn waru koo caaxaana. Lii dafay influencer ndawu Sénégal. Ndawu Sénégal lu ko influencer dafa yomb.
Naby Vision.
Boo leen nekkee ay mag, dafa am lu nga xamante ne dangeen ko war a jomm di ko def pour xale yi di ci bañ a teg seen bët ci wàllum ay agression, ay wàllum affaire banditisme ak yooyu, loolu baaxul.
Leen xëyee seen xol di gën a bat di bat bati, ngeen di gën a am problème war ci yonent bi, ngeen di gën a am problème, di gën a bañ Ousmane Sonko. Yàlla di ko gën a yëkkati, ki Yàlla moo ko yëkkati, Yàlla moo ko teral te mu leen ci dara. Noppaliku leen ci Seydina Ousmane. Kii dafa bëgg Sénégal, bokkut ak yéen. Yéen ñi nga xamante ni seen état bi tax Sénégal koo dégg na Sénégal neexul, dañ ko daan jox, joxuñu ko, day naqari. Kuñ daan jox su weer dee ñu tàllalal la, nga tàllal sa compte, waa weer dee amatoo loolu, tax réew mi day naqari ci yow. Loolu dong la. Réew mi musta naqari, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, ñu ngi ci tawféex. Gaa yaa ngi waaj màggal gi, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Lu leer laa la wax. Ñi daan sàcc di maye nag ñoo.
Salaam salaam. Damay ñëw ci sommet de Davos bi, tontu ñi nga xam ne nii ñoo ci doon wax wax yoo xam ne nii teguñu ko ci xam-xam, muy Cheikh Omar Diagne, muy Tunkara ak Madiambal Diagne. Cheikh Omar Diagne dane sommet la boo xam ne nii sommet bu ñàkk fayda la. Waaw, sommet boo xam ne lu mat 3000 dirigeant ci àdduna bi ak 130 ci ay chef d'État wala chef de gouvernement dañ fay daje di weccante xalaat ci wàllu politique, ci wàllu environnement, ci wàllu économie. Nga mën fa dajeek ay nit, signé ak ñoom ay accord, ñu dimbali sa dëkk. Sommet boobu nan la mënee ñàkk fayda? Sommet boo xam ne nii Allemagne mi ngi fa teew, troisième puissance économique mondiale, ñetteel bi dëkk bi ëpp doole ci àdduna bi. France ma nga fa teew, juróomeelu dëkk bi ëpp doole ci àdduna bi. Qatar ma nga fa teew, Émirats arabes unis ma nga fa teew, Afrique du Sud bi nga xam ne ni moo ëpp doole ci Afrique teew fa, ak yeneen lu ëpp 100 dëkk ña nga fa teew. Sommet boobu nan la mënee ñàkk fayda? Sommet boo xam ne nii Sénégal signé na fa ay accord ak Chine, mu mën ñu tabaxal ay tali yuy lëkkale pôle yi nga xam ne nii, huit pôles yi nga xam ne nii moom la ñu war a développer ci référentiel bi Sénégal 2050, ak ay tali ak ay autoroute.
Naby Vision.
Sénégal signé na fa tamit lu ñu wooyee parc énergétique, ay accords yoo xam ne nii Chine daf ñuy dimbali ñu am ay parc énergétique, mooy ay espace yoo xam ne dañ fay am ay panneaux solaires yoo xam ne nii dañ ciy mën a jëlee courant bu bari. Le président Ousmane Sonko aussi profité na fa recevoir ay hommes d'affaires ak ay décideurs, wax leen ne Sénégal dëkk bu stable la, dëkku jàmm la, Sénégal dëkku teranga la, Sénégal am na ay boroomu xam-xam yu ngeen mën a liggéeyal, ressource humaine bi mi ngi foofu, Sénégal am na pétrole, Sénégal am na gaz, te ku fa investir sa xaalis di nga ci jotaat ak sa ay bénéfice. Ñaax leen ci ñu ñëw investir fii ci Sénégal. Sommet boobu naka la mënee ñàkk fayda? Tunkara nag ak Madiambal Diagne ñoom dañu wax ci Protocole, parallélisme des formes. Ñi nga xam ne nii ñoo waroon recevoir le président Ousmane Sonko, Tunkara ne gouverneur de province waru ko recevoir. Dafa ñàkk xam ndax Chine ak Sénégal bokkul. Province Chine ak gouverneur de région bu Sénégal bokkul. Chine mi ngi toll ci 9 797 000 kilomètres carrés. Sénégal mi ngi toll ci 196 722 kilomètres carrés. Chine presque continent la, doon na 49 fois Sénégal. Province bu ci nekk da nga am sa gouvernement bopp. Ka nekk ci kaw moom la ñuy wax le gouverneur, c'est le chef de gouvernement. Ousmane Sonko chef de gouvernement la, chef de gouvernement moo ko recevoir. Et cerise sur le gâteau, laata muy ñibbisi, le président de la République chinoise, président wu dëkk ba Xi Jinping, recevoir na ko. Boroom xam-xam warul soxor. Su soxoree rek amul xam-xam. Dafa war a yaatu dënn balaa ngay wax dara nga xam ko. Boo bëggee nag lépp loo xam ne gouvernement bi wax na ko, balaa nga koy étudier sax nga critiquer ko négativement, da ngay mujj doyadi, da ngay mujj ñàkk fayda, da ngay mujj wàccee sa bopp. Loolu moo dal Cheikh Omar Diagne, Tunkara ak Madiambal Diagne.
Naby Vision.